Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 13 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru décembre ci atum 2001. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Gaawu bu nekk rek des cee wattandiku sangu ca wala fóot ca. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyikoo ci yow, te nga jàppandil nu ak njub ci sunuy biir. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ñaan Yàlla darajay saxiit te mu dëggu, sunu boroom dina ko jotale, donte ci kaw lalam la faatoo. Shaxiit mooy jullit bu faatu ci xare. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man saala Allaha shahaada bi sidqin ballagahu llahu manazila shuhada wa in maata ala firaashi. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 7 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9 yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 9 yu toftal fanweeri saa, timis 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 4, gee 7 waxtu wu tegal 50 simili ak 5. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 2, di so 6 waxtu wu tegal fanweeri simili ak 9. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.